L'action de grâce. Moo ma wax ni Yàlla sunu borom moo ko digle. Ba mu ko diglee ba noppi it, da cee dële, mooy da cee def ay promesse. Nee na Yàlla nee na ku sant ma dolli la.
In shakartum la azidannakum.
Képp ku santul weddi nga Yàlla.
Wala in kafartum inna azabi la shadid.
Te mbooloo mi li muy bari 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 bari, ñi ci ëpp duñu sant Yàlla. Te weddi moo yées ci luy bon, ndax man ngaa tooñ Yàlla sax ëllëg am fu mu jaar ak yow, waaye àjjana ngay mucc. Waaye weddi, ku weddi Yàlla sawara ngay féete tifaaxan, doo fa jóg. Moo tax ak cant, xeeti jaamu Yàlla yépp ak cant féete ca kaw, ndax ku santul weddi, dañu leen a lëkkale. Cant moo am wala weddi. Li gën a rëy ci jaamu Yàlla mooy ak cant. Li gën a rëy ci ak weddi ci bàkkaar moo di weddi Yàlla.
Dakar Instant.
Te man ngaa ñaan Yàlla, Yàlla nee na ñaan leen ma, ma may leen. Da ngeen may woo, ma wuyu leen. Condition la ci def, faaw Yàlla wuyu la. Cant nag amul benn condition. Da ko giñ ci aaya bi ñaari yoon. Billahi ku sant, billahi ma dolli la. Loolu yi Serigne Saliou sama ko fekk na Serigne Touba yàgg ko digle, ndax màggalu Touba gi ak cant la. Sant Yàlla la Serigne Touba digle, taalibe mi ak mbokkam yi fekk ko ci, ñu jàppale ko mu sant Yàlla ci li ko Yàlla defal. Bi mu jógee, bi mu àndeek nasaraan yi dem ci tukkeem bi, ba mu dellusee la mu ëndaale, dani damay tàmbalee sant Yàlla bis bi ma fi Yàlla jëlee boole ma ak noon yi, mooy màggalu Tuubaa. Serigne Saliou ba muy door di ko def, mu ne ma digg ci dégg lu ne, danañ la dël ci néeg yu ne, waaye di koy becco bul geesu. Yow waxoo dara, defoo dara, loo wax maa la ko sax, loo def maa la ko def loo. Bakken nekku ci, àddina nekku ci, lépp Serigne Touba. Njaal benn gi dina jafe.
Dakar Instant.
Waaye ñu bari danañ la ci fekk. Ci loola rek laa ne. Fii mu ne damaa xam ci li ma war a xam ni lislaam ci boppam, waa lislaam war nañoo sant Serigne Saliou, ndax aw meloom ci biir lislaam, aw doxinam, ab yaram ci jaam ñi, ndimbalam ak ñaanam ci lislaam ak ci réew mi, ci àddina sépp. Dem naa it ba xam ni yoonu murit, ñi di murit ci biir jullit yi, ñoom amal nañu Serigne Saliou ak cat. Lu ma leer la loo xam ni, ndax Serigne Saliou bi mu doonee xalifa murit, ginnaaw Serigne Touba la murit yépp àndandoo am benn sëriñ. Waaye xalifa bu fi mu sa jaar, ñii dañuy jébbalu ci yow, ñii jébbalu ci ñeneen. Serigne Saliou rek moo réunir l'unanimité. Murit yépp xam ni mooy Serigne Touba. Sëriñ bu ne boo amee taalibe ci yoonu murit bu ne raam ànd ak sa mbooloo dem jébbalu ci moom. Te loolu aw doxe na ma, ndax baatin ñépp mënuñu koo xam. Kenn nattablewul ni Serigne Saliou mooy Serigne Touba. Serigne Touba du le personnage.
Dakar Instant.
Serigne Touba fonction la, c'est une fonction spirituelle. Boo gisee jëmm ji nga naa waroon nañu, booba da ngaa xamul ni lii enveloppe rek la, waaye la fonction spirituelle de Serigne Touba ka koy assumer mooy Serigne Saliou. Day feeñ nag ci ay jëfam, ay jëfam. Xel koom daa bokk ci jëf yi. Waaw, xel koom daa bokk ci jëf yi, ndax toolu 45 000 hectares amul benn continent sur les cinq continents foo mën a dem ba fekk fa kenn nit ku am toolub 45 000 hectares. Kon du yëfi nit benn. Ñaareel ba, man mii daa jaar ci man ngir bëgg a wane ni mooy Serigne Touba, ndax seexal 1912 la Serigne Touba mujj seexal fii ci Njaaréem, Serigne Madiba Sylla. Magam yu baax yi jaar nañu fi, ñëpp jaar nañu fi, waaye seexal di loo xam ni Serigne Touba dafa waxoon ni fa mu ko jëlee dogu fa benn tànk góor Yàlla.
Dakar Instant.
Nu jekki ba ci man en 87 ci lu ma ñaanul. Man damaa jàng école, man damaa duggi école jàng, doonum administrateur civil, toppoon sëriñ bi ba may ndaw, 8 ans ba may am laa jébbalu ci moom. Mu di ma ñaanal, ma nekk école primaire di jàll ay examen, dem secondaire di jàng ba tàbbi ci ab liggéey, carrière administrative, lu ma ñaanal mu am. Pour man looloo taxoon ma topp sëriñ bi, ndax ba may jébbalu ci moom booba xaw ma Yàlla, booba xaw ma kuy Sëriñ Tuubaa. 8 at laa am, waaye ma topp ko nag, mbaax ji ma gis ci moom ak lewet gi ak bëgg ci gone tax ma adhéré ci moom, tàmbali jàng, mu di ma ñaanal may at bi, mu di ma ñaanal. Nuy dem nag ba yàgg, tasanteeg sama xel di développé, may màgg, ma dem nag ba yàgg ma xam ni kii kat ku ko toppee ay examen, ay carrière, ay mbiri àddina, xamoo dara. Kii kat xam naa ni mooy Serigne Touba, daf ma ko wane nag, du lu ñuy wax. Ma toppe ko ni mag ña toppe woon Serigne Touba, mu defal ma la Serigne Touba daan defal mag ña, te defe ko noo xam ni Serigne Touba danoon sama tey junne dana gàcceel sama démb, ndax ku jàng ba amoon niveau bi ma am, occupé woon fonction yi ma occupé, ñu di la seexal, loolu saa de loolu benn bopp murit mënu koon a intégré, te musuma dugg daaray alxuraan.
Dakar Instant.
Àlluwa musu su ko teg sama pooj. Kon Serigne Touba kéemaan yi muy def da cee bokk mën a sol mbir ci jëmm te jaaralewu ci jàng ay téere, ndax Serigne Touba man-manam nekkul ci ay feggu, te loolu mu def ma ci may exemple, mu mel ne da cee wane waale boppam it ni mooy Serigne Touba, ndax seexal nag kat moom du fi Serigne bi jógee te 1912 la ko bàyyi, te 1927 la làqu, 15 ans nekkoon na fi seexalaatul. Kon bu ñëwee jàpp koo xam ne fii laa ñëwoon di karawaatu ni gaañ ànd ak ah waaw waaw nekk fi Serigne Saliou, borom sañ-sañ la di borom bi kéemaan, waaye manoon na jaar ci keneen seexal ko, waaye mu soob ko mu def ko ci man, nga xam na ni yàgg na maag moom, te man bëgguma ko dul sëriñ bi. Ba mu ma gënalee sama baay yàgg na. Sëriñ bi damaa jébbalu ci moom rek, mu gënal ma sama ndey, gënal ma sama baay. Loolu nag sama digg ak moom dañuy dem ba yàgg mu mel ni mbir Yàlla da cee tàbbi, dootu woon xelum gone, du xelum doomu aadama, mbirum Yàlla sunu borom daa tàbbi sama digg ak moom. Mu mel noo xam ni ni ma ci mel, wax dëgg Yàlla, te mu def ak man noo xam ni Sëriñ Tuubaa ca mbubbam mu njëkk ma ña mu defaroon jiital leen la ñu leen joxoon, ku ma ko joxoon fii mu ne du ma nangu. Jamono yee wuute, nous ne vivons plus la même époque. Te sama warugar mooy ma fexe ba àddina xam ko. Tuut naa ci nag, waaye du tee sama laaj ma di ko ci béy.
Dakar Instant.
Moo tax réew mépp ma di ko wër, mbedd yi may takk ay baas, di takki rajo, di taali lamp, di waxtaane sëriñ bi. Jubluwuma ci lu dul xam ni waxtaane Sëriñ Tuubaa Xéewal da cee ne boo xam ni koo fexe ba mu tàbbi ca dimbali nga ko. Lii kat moo tax may wër réew mi, Ndakaaru daanaka amul koñ bu ko fa deful, Thiès noonu, Kaolack, Ndar, Ziguinchor, fu ne dem naa fa. Bërki démb laa jóge Jiwaalo, vendredi proche passé laa jóge Mboro, maa ngi Kaolack depuis samedi, dikk naa Fatick. Te sëriñ bi daa mel ni daf maa libéré ndax dama amoon contrainte, maa demoon defoon président communauté rurale bu Touba. Yàlla def mu teggi booba charge, mu gën maa leer ni sama mission mooy ànd ak mbooloo mi rek di leen xamal li ma xam ci sëriñ bi, nuy ànd di sant Sëriñ Touba di yokku. Yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Moussa looloo ko boole woon nag Xudar, ndax moom charia la toppoon, di ko jox un livre codifié, mu war di ko appliquer ay règles, te mu bëgg a gis Yàlla. Yàlla ni ko mënumaa gis. Yonent Yàlla Moussa da doon xaritu suñu borom, Yàlla da daan wax ak moom jàppet jàppet, daawu ko gis nag, waaye Yàlla day wax ak moom. Moo tax ñu tudde woon ko Moussa kàllaamu laay. Moom nag ci charia la bëggoon a jaar xam Yàlla, te charia mënee su ci xam Yàlla. Yàlla kenn mënu koo xam ku dul Yàlla. Te ka mu sopp ba def ko xarit la jël gëtam yii muy gisub Yàlla, làmmiñam wii di wax Yàlla, noppam yii di nopp Yàlla. Boo déggee ñu naa Yàlla naan na nga ma jaam ba nga ma xam bala nga maa jaam, ba noppi wax ni kenn mënu maa xam ku dul sama bopp, Yàlla rek mën a xam Yàlla. La mu def mooy day jël jëmm la mu doon lépp mu def ko ci jëmm ji, kooka fees del di Yàlla. Lu mu wax wax Yàlla, lu mu def def Yàlla. Yàlla laa ilaha illallah mooy dara amul lu dul Yàlla. Loo gis Yàlla, garab yi, asamaaw, jaww ji, noonu mbaam mi, picc mi, lépp Yàlla. Day manifester nag ci lu ko soob. Moo tax mu ni laa ilaha illallah, dara amul lu dul Yàlla. Mooy feeñ fu ne. Fa mu def boppam nag mooy la ko gënal, mooy nit, ndax moom la def xalifaam ci kaw suuf. Yàlla bu dee feeñ fépp, lépp di manifestation, fa mu boo dee borom xel, fa mu gën a feeñ mooy ci nit. Waaye kan nit ku ne xalifa bi Yàlla potentiel nga, waaye potentialité ya Yàlla ci boppam moo koy actualiser ba qualité am ya, turam ya, attribut ya feeñ ci jooju jëmm. Nga seen ko muy nit muy wax ak yow, fekk Yàlla kese. Boo ko laalee laal nga Yàlla. Yàlla bu bëggee xool la création, kookee lay xool. Yow jëmm ji boo bëggee gis Yàlla, boo demul ca kookee mënoo xam Yàlla. Yonent Yàlla Moussa nag jaare woon ko sariya ni Yàlla damaa bëgg nga woon ma sa bopp. Moo tax du ko dolli.
Dakar Instant.
Ak ngoon nañu daje ak mbooloo mi ngir waxtaan ci jëmmu sëriñ bi. Ànd na ma ak ah jërëjëf, ma baax na, def nga lu baax. Waaw, kon ngeen tàllal nu ñaan ci barke Sëriñ Saliou.